Ba ñu nekkee si kaawu makooy bi ak xale bu jigéen bi, sama téléphone di sonné, y avait plus de 10 000 appels. Mooy sànq ba mu ubbee antenne bi pour Sénégalais wax seen xalaat. Mais ci diggante bi dama nekkoon di xool, ma gis numéro Amérique bu ma bind: "Kali jël ma, Kali jël ma, Kali jël ma." Commencé mu yónnee ay photo, ay vidéo ak yeneen. Ahmed Cissé bi ci live bi, li ma koy def kii, loolu la ma def. Donc bu ma ko jëlul, day mel ni toogalu ma fi Sénégal. Du dëgg. Comme nu fi ma koy ñëwee, femme bi ñëw fi, yeneen sénégalais yàgg fee ñëw. Donc Ahmed Cissé bu fi naree ñëw it day ñëw. Comme kër gee nekk, rien que la vérité. Léegi soxna si dugg na, mu ngi Amérique. Soxna si, dañu la bëgg nga ubbi sa micro, nga nuyu sénégalais yi, nga wax sénégalais yi lan moo xew. Ñu déglu la attentivement. Bisimilah.
Lii bëgguma ko woon, bëgguma woon sax yéeg ci ay live parce que tere nañ ma ko ba sonn. Bu mu amee ci laa am ku ma contacter, mu ne ma bul yéeg di xaawi sa sutura. Ma ne ko mais kii li ma def dafa metti, dama am problème, ma indi fi sama jëkkër. Loolu bëgguma ci sax wax, mais yónnee naa la li xew yëpp, yónnee naa la ko yow Pape Mbaye. Pape Mbaye day lire anglais, yéen yëpp mun war ngeen mën a xam. Léegi bi ma amee problème, ma daal di gis Serigne Nandite, ma daal di koy envoyé message, ma jël numéro am ci TikTok bi. Kaliphone, am na ñu naan.
Commentaire yi, s'il vous plaît waay.
Léegi ma daal di jël numéro am ci TikTok bi. Bi ma jëlee numéro am ci TikTok bi, ma daal di koy envoyé message normal. Après message yaa ngi nii sax, mun naa ko lire. Léegi bi ma ko envoyé message normal, mu ne ma moom nu muy xoolee xaw ma 100 dollars ngay fay. Après ñu waxtaan waxtaan, bu ñu waxtaanee léegi ma ne ko man ne ndimbal laa soxla woon, est-ce que mën nga ma jàppale ci divorce bi? Léegi après ñuy waxtaan di waxtaan, léegi par moom sax benn jour mës sama message ba mu may naan yow de damay inquiété wu ci yow, mais xaw ma ci looy nekk. Après mu may ñaanal, man tamit sama confiance, parce que tamit ni ma ko gisee ci TikTok bi, man loolu moo ma jàpp. Te man daf may naan sax sama xaw ma sama xaw ma sax nuñ koy waxee, mooy ñooñ di sukk jéggalu ci ay sëriñ ak yooyu en fait. Te moom bu mu takkee jabar yàggul, am naa benn confiance ci moom, confiance boo xamante ne mënuma ko sax comprendre. Léegi ma ne ko man de kii soxlaatuma ko, pare naa ci sëy bi, pare naa ci sëy bi, ngir Yàlla jàppale ma. Man tamit comme ni muy joxee ay conseil ci TikTok beeg tout, ma wóolu ko. Léegi mu kañ la semaine def na semaine passée, léegi mu ne ma nii dama fay ñëw xaw ma 7 heures. Man sax man maa bëggoon déplacé wu pour rek mu jàppale ma woon, mais pas dara. Moom moo am conscience tranquille am, mu ne ma dafay ñëw sama kër. Ma ne ko d'accord, ma bàyyi ko mu daal di ñëw. Bu mu ñëwee mu ne 7 heures demi dina fi nekk. 7 heures demi tuuti passé na tuuti, gisuma mu contacté. Ma ne ah, baa ma tëdd comme moom ñëwul, parce que moom dafa mel ni amul jot ak xaw ma live yëpp yu muy def ak yooyu noonu. Mais man ci jabaram laa bëggoon dem, jabaram laa doon jéem a xool ay contact am pour dem ko contacter. Ma ne ok, ma yeddaa sama bopp, comme am naa doom, am naa ay doom, ma ne bàyyi ma toog, ma ne peut-être dina ma jàppale. Léegi mu ñëw, bu mu ñëwee mu ne ma egsi naa, mu naa ma GPS bi daf maa yóbbu feneen ak yu kenn xam. Ma ne ko déedéet. Ma après ma daal di génn, bi ma génnee ma daal di koy ubbi buntu bi, mu daal di dugg. Moom moo am conscience tranquille am ñëw, te dawal na une heure de temps daal di ñëw fii. Ma ubbil ko buntu bi, ma ko ubbilee buntu bi mu ñëw. Moom sax avant muy ñëw mu naa ma ndax yaa ngi dëkk ak ay sénégalais? Ma ne ko non, ma ne ko ay américain laa dëkkal. Mu am américain bi sax mu ngi doon toog, am na ku doon toog fi, maa ngi koy naan kër gi sax day xeeñ togg. Mu daal di ñëw, mu ñëw dugg, mu dugg sama biir néeg, daa ñëw rek chret tëdd. Mu ne dafa sonn xaw ma. Ma ne ko ah, ma ne ko ndax dangaa bëgg ndox? Mu ne déedéet. Kaliphone, am na ñu may wax ne changé wul sama baat.
Ñu ngi lay déglu soxna si, wala nga jël benn morceau bon nga def ko nii passé na ba pare, waxal rek s'il te plaît yow it.
Saxal njegenaay.
Waaw, jëlal benn morceau rek comme xale bu jigéen bi fi nekkoon léegi. Xëy TikTok mooy def noonu.
Passé na waaye saxal njegenaay.
Ok, eggalil, eggalil, wax nga ba pare, vas-y.
Wala nga sex kuddu luus.
Waaw, ñëwal, eggalil. Commentaire yi moo tax ma leen di tëj rek.
Léegi mu daal di ñëw, mu ñëw chret daal di tëdd, mun dafa sonn. Après man maa ngi toog sama côté, moom su waxee sama diggante, su digganteeg Yàlla moom war na xam. Te nit ki sooy wax da ngay wax sa digganteeg Yàlla, parce que soo deewee man du ma fenal benn mbindeef àdduna, benn mbindeef du ma fenal kenn en fait, parce que amaluma sens. Mu ñëw rek tëdd, bu mu tëddee man maa ngi sama cat, mu ne ma jege.
Bu yeboo nga pare de sex njegenaay wala kii, parce que ki ngay jëflanteel gaynde la de.
Na nekk
Maali Fanta Njaay jaa maali jara naa bu gaynde la de.
Gaynde.
Sang bi Parce que dafa am ku mu dal, moo tax man ma génn.
Acca. Waaw, ñëwal, ma chérie.
Léegi mu daal di tëdd. Bu mu tëddee, mu ne ma jege si ma. Ma ne ko ah, mu ne ma ñëwal rek, man damaa sonn. Man sama yaram baa ngi tàng jër, mais man am naa kersa ci moom parce que nu muy toogee di wax et tout, man confiance boobu gën na ma rey. Léegi ma daal di koy jege si. Ma ko jege see, léegi mu kott ma, won ko ginnaaw, mu kott ma. Bi ma kottee, léegi mu commencé, ma ne ko ah, man de rus naa. Mu ne ma ah, xaw ma, bul rus, xam nga di ma wax yooyu noonu. Mu am sama confiance, mu def lu muy def ba pare, jóg def taatu neen, dox ba sama douche, daal di laabu moom mii. Ba pare, bu mu paree, mu ñëw, man ma sol sama yére, mu ñëw toog. Bu mu toogee, bu ma toog, bu mu toogee sama lal, fekk ñu ngi seetaan théâtre, mu daal di tufli. Ma ne ko yow fi nga tufli? Ma ne ko fii dama fiy jullee. Laaj ko moom mii. Ma ne ko fi nga tufli dama fiy jullee. Mu ne maa tey, amul sax savoir vivre. Ma ne ko ok. Léegi ñu toog seetaan télé, mu ne ni après dafay ñibbi. Ma ne ko d'accord. Man tamit mu daal di ñibbi, man tam ma daal di koy gunge. Après ma ne ko soo eggee, ma ne ko def ma signe. Léegi nag mooy message yooyu, bu mu eggee mu ne am home. Ma ne ko ok. Léegi nag ma toog toog toog, Ahmed Cissé deful signe. Non, avant muy dem nee naa ko man de bëggoon naa nga dem. Ma ne ko gisoo samay message, dem naa fi hôpital, am naa fi taab laaj ma ñu amoon fi accident suñu koñ ba sama oto bi ñu laal ko. Loolu yëpp ma foto ko yónnee ko ko. Mu may aju rek, di ma aju rek. Léegi ma yaakaar na nag su ñëwee dina ma jàppale ci sama laaj, parce que moom dafay ñëw le 16. Le 16 la fi ñëw, borom kër gi envoyé ma message, mu ne ma yow foo toog kër gi. Ma daal di koy capturer yónnee ko ko. Après mooy vocal, mooy message boobu noonu, parce que dama ko envoyé, dama ko di ko envoyé message, mu daal di may woo, mu ne ma xaw ma di ma wax wax yooyu noonu, mooy yi ma la yónnee Californie, yow Pape Mbaye, vocal mooy caméra boobu noonu ma ko doon enregistré. Mu wax ma loolu, ma ne ko ah, li nga def kat dafay mel ni man genre da nga ñëw pour fowee ma, te man Yàlla xam na ne loolu taxuma woon jóg. Mu ne ma yow sax soo defee li dafay mel ni man damaa jóg pour fowee la, xam nga, prostituée. Loolu la ma wax. Ma toog di ko xaar saa yu chaque jour, presque tout le temps maa ngi koy message tout le temps. Léegi nag bi ma déggee kaawu maman bi, foog ma yéeg man tam ma wax, parce que ñii dañuy jouer ci like dañuy xaar ba nga faible, dañuy jóg mel ni comme genre ñu lay jàppale, te Yàlla xam na ne jàppale wuñ la. Lii moo fi war a jeex, surtout moom bu mu takkee jabar sax yàggul yóbboo nag na
Waaw, léegi soxna si, baal ñu tuuti. Yow foo nekk ci Amérique?
Maa ngi Maryland.
Yaa ngi? Ok, da nga am borom kër?
Amoon naa.
Non, laa yaa ngi si phase divorce. Divorce ngeen xanaa barki démb la wala tey suba? Da nga nekk phase divorce?
6 mois.
Def na 6 mois bi nga divorcé ak sa borom kër.
Waaw, bu ma bàyyi.
Léegi yow bi ngay contacter Ahmed Cissé, lan moo taxoon nga contacter ko?
Dama ko contacté pour mu jàppale affaire idda bi. Ma ne ko ngir Yàlla dama bëgg a divorcer, jàppale ma te Yàlla tax. Mu ne ma dinaa
Non, affaire, xaar, affaire idda nu mu la si jàppale? Parce que boo divorcé ba pare, jël nga sa idda. Xëy na balaa ngay divorcé nga ko woo pour mu jàppale nga divorce. Lan moo tax nga contacter ko?
Ok, lu tax ma contact, parce que man xaw ma affaire nu ñuy divorcer en fait, laaj ci l'islam, parce que waaye dama ko ñaan baat, mu daal di bañ. Ma toog ni ba 6 mois. Léegi nag kii nii te xaw ma sëñ naan te tout le temps daf may naan dama lay jàppale. Man na xaw ma procédure bi. Mu ne moom dina ma jàppale, lii la.
Ok, ba mu waxee dina la jàppale, moom dafa déplacé wu ñëw sa kër?
Waaw, moom ñëw na.
Yow kan ak kan nga dëkkal?
Man ñeenti nit laa fi dëkkal.
Ba mu ñëwee sa kër, fekk fa ñeenti nit yooyu?
Ñu ngi fi, mais ñu ne ñu seen biir ku nekk.
Léegi nga accueillir ko sa biir chambre wala sa salon?
Non, sama biir chambre laa ko.
Sa biir chambre. Léegi mu egsi jamono jooju ba muy ñëw sa kër boobu, divorce ko?
Divorcé ma, mais maa ngi ci idda. Maanaam pare naa parce que six mois la yàgg.
Non, yaa ngi def demande boobu divorce, mais divorce woo, parce que boobu instant yaa ngi ko wax da nga bëgg divorce pour mu jàppale la nan ngay divorcé. Kon le temps muy ñëw sa kër, kon boobu divorce woo.
Kaliphone, damaa toog 3 mois, ma def sama idda mu jeex. Léegi maa ngi ci sixième mois bi.
Non, 3 mois balaa ngay jël idda, day fekk sa jëkkër fase la nga doog a jël idda.
Parce que dama ko yónnee kii bi nu tati can bi. Dama déglu TikTok ñu ne soo yónnee can jeex na. Loolu laa def.
Ah, da nga summeeku.
Waa kay, dama summi.
Ok, ba nga summeekoo léegi tombek yaa ngi si idda, moom Ahmed Cissé mu ñëw sa kër.
Waaw.
Ba mu ñëwee sa kër, mu dugg sa néeg toog. Après nga expliqué nga ne mu jékki-jékki ne dafa sonn, mu tëdd si lal bi.
Dafa moom jëkku ci waat sax, dafa ñëw rek direct daal di tëdd. Dafa dugg si bi direct, mu ne dafa mu tëdd, mu ne dafa sonn.
Loolu kañ la?
Xaaral ma xool dara moom tuuti.
Def na 5 mois, def na 4 mois, def na un mois, def na une semaine, yàgg na wala yàggul?
Non, le 16 la. Le 16.
Le 16 ban mois?
Mois bi juillet.
Juillet bii, barki Demba Ndiaye.
Waaw.
Tey la lan? Tey la 20
24.
26, kon am na 10 fan, kon yàggul.
Yàggul, déedéet.
Ok, léegi moom ba mu egsee sa néeg toog, mu kottu la, sa réaction lan la?
Sama réaction bi dama rus en fait, parce que xalaatuma woon ne loolu like moom mel na noonu en fait, parce que nu muy toogee di waxtaan ci TikTok bi ak nu muy.
Ok, léegi yow dafa jot a tëdd ak yow?
Waaw.
Nan la def ba mu tëdd ak yow sa biir néeg? Dala neex, dala convaincre, da nga jékki-jékki sa yaram tàng, nu mu demee ba mu tëdd ak
Non, sama yaram tàngul benn yoon, parce que man xooleewu ma ko bët boobu noonu. Daf ma convaincre, mu ne ma ah garaawul. Ma ne ko ah man de gaa am naa rus naa. Moom su waxee dëgg rek te Yàlla tax, nii la affaire bi demee.
Ok, kon ba muy tëdd ak yow, xëy na forcé wu la, mais dox na sa mind ba ne bàyyil noonu, bàyyil mu sedd. Après yow it nga comprendre, nga bàyyi mu laal.
Waaw.
Yow la neex, maanaam forcé wu la quoi, mais lug na sa mind ba mu wax ak yow, mais après yow finalement accepté nga jox ko sa bopp.
Waaw. Waaw, te loolu kiiwu ma ko woon prévu na, like pré nekkul loo xam ne dafa ko préparé en fait.
Ok, léegi ba mu tëddee ak yow ba pare, nga gunge ko ba mu ñibbee, bind nga ko message ne ko yow lan moo tax nga tëdd ak man, wala lan nga am def ba tëdd ak man, lu mu la tontu wala nu mu demee, expliqué.
Allo?
Ma ne ba mu ñibbee këram, da nga ko bind message wala da nga ko envoyé audio ne ko yow naka ngay ñëwee sama kër nga tëdd ak man, lii neexuma woon, mu waxtaan ak yow, mu ne lii yegg lii yegg, te da nga si am ay preuve wala lan?
Waaw, bu mu demee, bu mu ñibbee, bu mu génnee ci kër gi, dama ko bind message, mu ngi nii, le 15 à 9h26 ci guddi. Ma ne ko soo eggee ci jàmm, let me know, incha Allah. Ma ne ko ma xam ne egg nga, incha Allah. Bu mu eggee, mu ne ma am home, mu tontu ma, mu ne maa ngi sama kër.
D'accord, léegi côté tëdd bi, am na loo ko si wax moom?
Lu ma ko ci wax?
Waaw.
Non. Léegi ma ne ko ni dama bëggoon nga jàppale ma. Ma ne ko kon gisoo message yi ma lay envoyé yëpp avant ngay ñëw fii? Mu ne moom gisul, parce que moom am na ay message yu bëri yoo xamante ne moom dafay recevoir ay message yu bëri, moo tax du mu.
Message yi nga ko yónnee ak moom yi, am na message yu mu lay yónnee pour mbiru tëdd bi, am na wala amul?
Non, amul, mais bu ma ko doon enregistré moo ci doon wax, mooy bi ma yónnee Pape Mbaye.
Bi nga enregistré vidéo bi nga ma yónnee, yéen ñaara doon wax, lan ngeen si doon wax? Parce que anglais la, expliqué ma, après ma tegal ko nit ñi.
Ok, liñ ci doon wax mooy dama ko ne dafa mel da nga ñëw pour foowe ma en fait.
Ok, léegi audio bi nga ma yónnee dinaa ko teg pour ñuy dégg anglais. Lan ngeen si doon wax?
Dama ko ne nii da nga ñëw genre mel ni comme genre da nga ma foowe en fait. Ma ne ko parce que su ma lay message doo tontu. Ma ne ko li nga def ni dafa mel ni juste, mais jógoo pour jàppale ma. Loolu laa ko wax ci buñ doon waxtaan noonu, te mooy li nga dégg. Léegi moom mu naan ma forcé wu ma laak xaw ma lan ak lan, dafa neex ci yow, dafa neex ci man. Te nekkul loolu moo ma jóg, loolu nekkul looloo tax ma jóg dem ci moom en fait. Foofu laay waxee, mais nekkul question loo xamante ne daf maa neex, mais moom nu mu jaaree sama mind mel ni comme genre dafa ñëw pour jàppale ma ta Yàlla tax, te mu xam sama situation. Loolu rek moo ma metti, loolu kese la. Mais man bugguma woon sax yéeg fii, bugguma woon sax yéeg ci ay plan xaw ci ay TikTok di wax, wallahi. Mais dama ko wax, dama ko topp ba sonn, mu may dig di ma dig naan ma xaw ma soo man mi maa la ëpp problème ak bu après bu mu defee lu muy def ba pare nag ci lay wax lii nii, naan maa la ëpp problème ak yu kenn xamul di wax. Xam nga, loolu kese la moo tax xale bu.
D'accord, léegi jërëjëf. Sénégalais pa ngi toog di déglu, après dinañ si wax seen xalaat ñoom. Léegi Cheikh Ahmed Cissé, balaa may teg yenn audio yi nekk fii, yónnee na ma ay vidéo ak ay capture, mu ngi fii, bëri na lool. Soxna si, dégg nga ko, xamante nga ak soxna si, ak seen xamante kañ la ak lu xew?
Déet, bàyyi ma ma wax, mën naa wax.
Waaw, moo tax ma lay laaj.
Ok, te tëjal sa micro bi su doon dafay écho. Lii nag mooy topp kaa ba am kaa. Li may njëkk a wax mooy bi ci njëkk bi ma ñëwee woon pour wax, Mouhamed daf ne sëriñam daf ko ne bul toog ak man, mais bi mu gisee ne am naa kaa, ñëw na toog. Kon benn fen a ngi noonu.
Ñaareel ba tegu si ndaw si, Pape Mbaye la contacté, Pape Mbaye contacté Kaliphone, mu contacté Kaliphone, lu ko jaarale ci channel boobu. Ñetteel ba, damay utiliser suma bopp man comme exemple. Li ndaw si wax A ba Z dëgg la, nim ko waxee noonu la amee. Ki bëgg Cheikh Ahmed ak ki bañ Cheikh Ahmed nangul lii ne dëgg la. Abus de confiance laa def, dem kër jàmbur, mu may mu yaakaar ne dama koy dimbale.
Waaye lii man xaw ma filtre la, xaw ma lu mu doon lii.
Non, bul wari, t'inquiète, dem na.
Man dama yaakaar.
Yow soo ubbee sa micro Kaliphone day écho. Mais ma wax ba pare, après nga ubbi. Donc yéen ñiy seetaan àddina wërngal këpp. Ndaw si ci boppam bi mu ñëwee moom Pape Mbaye la contact, jaar ci Kaliphone door a ñëw ci kaw. Toog naa déglu ko ci respect ba mu wax ba pare, te maa ngi seedeel àdduna yëpp, jël suma responsabilité. Li mu wax A ba Z dëgg la, ni mu ko waxee nii la amee. Lii mooy góor, da ngay assumer. Te boo toroxalee jigéen da ngay nangu ne yow yaa ko toroxal, nga jël sa responsabilité, mais doo xacc gauche xacc droite indi dem ñëw. Loolu warul am. Te li ndaw si def lu baax la. Nit buy wax di duul, fa muy duulee nga koy fekkee na ko hee, mu ne la wax nga ne ko yaa def lii. Bu ko ñëpp defoon rek doomeeraam jeex. Donc la diva, félicitation, def nga yëfi ku baax. Cheikh Ahmed Cissé mooy ko bon ki moo def avis de confiance ci jigéen te ne défenseur jigéen la, c'est pas normal. Li mooy dëgg, Kali.
Jërëjëf, dinañ ci ñëwaat. Pour yéen ñi di naan li scénario la, théâtre la, scénario amu fi, théâtre amu fi. Femme bi mu ngi Amérique, numéro mu ngi nii. Bëggoon sax ñu changer voix bi parce que dafa doon sëy nekk divorce, bëggutoon sax ay ex gorom wala leneen di dégg voix am. Donc expliqué na lu ko jot dal, envoyé na ma quelques preuves fii. Ahmed Cissé bi mu sekkal weddiwul. Donc du yéenay toog ci suuf di naan piège la, scénario. Ahmed Cissé moom bu dee def na day taxaw ne def na, comme ni ma ko doon waxee, loolu nëbbut Yàlla doo ko nëbbu nit. Ba mu toogee fii ñu ne woon ay vidéo am day fuité, dafa toog ne samay vidéo du ñëw. Yéen ñëpp ngeen dégg mu assumé. Man mi ba ma defee li ma doon def, ba ma yeggee live am, damaa taxaw ne maa def. Leer na. Femme bi amul benn intérêt ñëw fii di fenal Ahmed Cissé. Bu ko doon fenal, xam ne ni coow topp ko Amérique ba Dakar. Femme bi dafa insister 55 000 appels. Xam nga Ahmed Cissé mu ngi naan Pape Mbaye moo ko wax. Femme bee nekk nii, bëgguma numéro am du feeñ incha Allah. Man moo ma woo Baye, mais tamit moo ma woo. Xaaral ma woon leen, s'il vous plaît, dam leen di woon. Moo nekk nii, gis ngeen. Après la enregistré numéro am, gis ngeen li yëpp ay appel la.
Sang bi, sa sëriñ bi la aaye woon nga toog ak man, mu ngi la ko aaye ba tey wala aaye la ko?
Xaaral tuuti s'il te plaît, sëñ bi. Gis ngeen appel yi, ban heure la? 1h36. Woote na, woote na, woote na, woote na ba sonn. Mu ne ma jël ma. Mu ne wóor na, mu ne woo naa la, bëgguma mu wàcc. Ma ne ko ça va, si laa ko woo. Kon fii amul daraay Pape Mbaye lu ma fi wax. Si la ma ne changel ma sama voix. Kon y a rien de piège wala de scénario, lu am la. Mu ngi nii, dafa bëggoon sax ma changel ko voix. Li ma yónnee ci ay vidéo mu ngi nii pour voix mook Ahmed Cissé ñooy wax fii muy vidéo. Yeneen preuve ami seen message it mu ngi fii, moo nekk nii, seeni ay message moo nekk nii yépp yónnee na ko. Donc Ahmed Cissé weddiwul, donc du yéene weddi. Ab jàmbaar la bu daanu ci xare. Bu nëbbul Yàlla du mbindeef la koy nëbb. Ahmed Cissé moo ko bind fii, sama spécial taalibe nakam.
Kali.
Waaw, mu ngi nii, mun ko good morning, message yeegi ak yeneen. Waaw, léegi.
Kali, may ma 2 minutes ma wax ak yow.
Ñëwal.
Rien que la vérité. Tegal li la ndaw si jox, nga déglu li ma la wax. Yow lan cay wax moom, ñëpp dinañ xam lan ngay wax, mais nit ñi am nañu xel te dinañu déglu. Mais boo bëggee dëggal, da ngay dem ci far du sa cër. Ndaw si dafa toog, man ñemee assumer toog, nekkuma di xacc gauche ak droite, di dem gauche droite. Dama taxaw jàkkaarloog yow ak 31 000 personnes, dew ma nii gauche nii droite.
Ndaw si yéegam ak demam ak ñëwam dara ma ci bettu. Man message bi ma bëgg a jàllale jàll na ni ma ko bëggee. Mais soo ci bëggee sonn, moom laa jàmbaar la, daanu na, dafa am fooy dugg foo xam ne du sa cër. Yow li la war mooy yow dëgg nga nekkal, xamoo ko, xamoo ma. Lim la jox yow teg ko nim la ko joxe. Man li ma la wax nga teg ko ni ma la ko waxee.
Nga baal ma. Man boo gisee commentaire yi dafa am ñu bind.
Baal ma, baal ma ma daan. Non, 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 baal ma ma daan.
Ay piège ak ay scénario, ma bëgg leen wax ni que scénario amu fi, piège amu fi.
Non, commentaire yi commentaire la. Non, xaaral. Non, xaaral, xaaral, baalal baalal ma.
Gel bi moo dund lu ko métti, mu takk fitam parce que dafa gis kaawam bi ak kaaw Makoy bi benn la.
Ok.
Mu ñëw mu wax.
Léegi baal ma rek li may wax man.
Fitam la Waaw.
Li may wax dafa leer, dama ne yow da nga ne rien que la vérité. Man ma doon topp kaa ba kaa fekk ba ci kaw. Kon neen ko kaa neutrement, lam la wax ak lam teg teg ko, lama la wax nga déglu ko nga teg ko, nit ñi jugé comme kaawu Makoy bi ni nga ci defoon. Bu Makoy bi dafa am noo doon waxee, bu Cheikh Ahmed Cissé bu ñëwee waxeel noonu mooy dëgg. Xam nga moom sëriñam ayoon na ko bul toog ak man, mais ñëwaat na, xaw ma fu waxi sëriñ bi nekk. Ndaw si fi mu jaar ba yegg si umput ma, man damaa toog, billaahi dama jàppoon balaa ma doon wax dama waroon a dem, mais message bi ma bëgg mu jàll moom day jàll te fii laa koy jàllale. Waxuma dil la Non, baal ma Pambay ma daane, may ma loolu, may ma rek ma daane.
Waa jéeri mi ci waalo.
Dama ne waxuma dil la, waxuma scénario la, dama assumer. Dama ne li ndaw si wax A ba Z, man Cheikh Ahmed Cissé ma ne dëgg la. Léegi nag sénégalais yi fekkee ñaar yëpp am nañu xel, dinañu juger ñoom, mais waxuñ fa waxi scénario. Commentaire yi Californie ñoo moom seen bopp, ñoom lu leen neex la ñuy commentaire, yow lu la neex ngay wax. Mais comme man ak yow bari na fu ñu jaar ba jàmm am, ñu nekk ci jàmm, doxeel noo xam ne dafay yokk jàmm ji si suñ diggante. Nga wax li nga war a wax ni mu la ko waxee mu jeex. Après nit ñi am neen xel, man gënumaa muus nit ñi. Mais soo ci bëggee dugal suma waa ji jàmbaar la, daanu na ci xare, xam naa ko nangam, da ngay dugg ci foo xam ne franchement pour man du noonu daal si suma xalaat.
Waaw, salaam. Salaam.
Waaw, man loolu laa
Waa léegi may leen ma man.
Waaw, mais
Man mii sangoone biram jigéen, man mii nar a nekk nagu sarax bi te du ma nangoo nekk nagu sarax, ku ma yóbbu ca marché ba di ma fa jaay ma bala fa. Man dañoo toog di kaa kale yóbbu ma grand écran man it. Waaw, turu xale bu jigéen bi dama koy nëbb parce que dama bind diw kaa Ahmed Cissé, gis nga moom laa bind. Man damaa toog, xale bu jigéen bi message ma mi ngi nii, message am yaa ngi nii, yaa ngi dégg, daf ma message boole koog vocal ne ma mbaaya kaa Cheikh Ahmed Cissé pour bañ koo jaawale. Mi ngi ma yónnee ba tey mooy vocal, gis nga muy vocal di vocal, woo na ma ñaari yoon jëluma. Après bi ma dégloo vocalam ci la ma ne Pape Mbaye maa ngi woo Kaliphone Sall jotuma ko, Cheikh Ahmed Cissé daf maa def lii mu ma def, mooy vocal bii, vocalu 14 secondes bi mu yónnee ma photo.
Playal, playal vocal bi, play ko.
Mi ngi nii.
Gis nga sëriñ naan di tamit Pape naka ma, j'espère que yaa ngi ci jàmm.
Xaaral, tur bi laay bañ mu feeñ, may ma xaaral ma teg ci musuwaar, may leen ma ma teg ci musuwaar tur bi. Acca lii mbaa jàmm la waaye tamit xaaral musuwaar bi tamit day kii, xaaral rek, may leen ma rek.
Sëñ nante.
May leen ma ma change, ma dindi turu ndaw si. Ma bind.
Non, non, bul wone téléphone bi, téléphone bi nga jegal haut-parleur bi
Déedéet. Déedéet. Waa léegi dindi naa turu ndaw si.
Ok.
Kaa Ahmed Cissé laa bind, kaa Ahmed Cissé, nga xam ne tur bi du génn parce que tur bi nit ñi mën nañ ko xam. Léegi nag mi ngi nii, voilà.
Gis nga sëriñ naan di tamit Pape naka ma, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Sëriñ naan te même chose la ma def. Gis na laaj boobu nga nekk di yéeg noonu di wax, xaw ma la ma la fay def, mais Kaliphone su ma jëloon lépp laay wax, moom même chose la ma def sëñ nante.
Léegi gis nga.
Aw ma numéro Kaliphone moo tax ma wax la ko sëñ nante même chose.
Yow borom musique yi doo téegal maama mu génn dëkk bi. Kali bloqué ko, bul sax wax, bloqué ko, bloqué ko.
Bloqué naa ko, Orange la tudd, Orange.
Merci beaucoup.
Bloqué naa ko, bloqué naa ko, Orange la tudd.
Waaw.
Orange la.
Yaa ngi dégg.
Na keneen ñëw.
Tëjal. Mu ne ma aw ma numéro Kaliphone moo tax ma wol, dégg nga.
Aw ma numéro Kaliphone moo tax ma wax la ko sëñ nante même chose la def.
Léegi man mu topp ma di ma woo, ma bañ cee sonn, bañ koo répondre parce que xaw ma ko, ma forward ko sa numéro, ne ko numéro Kale ngi nii, daa di koy defar reetaan, ne ko numéro Kale ngi, mu daan ne ma thank you, ma ne ko woowal Kali, yaa ngi dégg.
Mu ne ma Mbaaya maa ngi nii ci, ma ne ko woowal Kali, message naa ko parce que dama la ne Kaliphone am na ku la soxla, parce que wax naa la ko ci live bi. Après nag ci la ma yónnee audio mook Ahmed Cissé ñuy wax, mi ngi nii, audio 1 minute 41 secondes, mook Ahmed Cissé ñoo ci nekk di wax nii. Message u Ahmed Cissé yaa ngi nii. Après ma ne ko lan mooy sa compte? Mu ne dafa bëgg a yéeg ci TikTok bi, mooy 121 minutes bi mi gis nga.
Waaw, yónneel ma ko Kaliphone, parce que Kaliphone woo naa ko ba sonn, dama ko woo ba sonn, moo tax yónneel ma ko. Comme yow jege nga ko, yónneel ma ko. Kii lii dama def billaahi, yàggu sax, yàggu, damaa jooy ba sonn parce que damaa indi woon sama jëkkër fii nii, sama jëkkër def ma lu ma metti. 2 mois la def ak man, mu dem, ma am soxla, ma amal leen lobby rent, parce que dama toog 2 semaines liggéey ma, parce que dama amoon comme genre dépression ba ma dem ci hôpital. Lépp man mën naa la ko wan. Kii ni ma jàpp ko sama sëriñ, sama sëriñ, ma yaakaar ne laaj nu muy doxalee ci internet bi noonu lay doxalee. Moom moo dawal une heure de temps ñëw ba sama kër. Mu ñëw, bu mu bëggoon seex, ma ne ko déedéet. Mu ne ma ah garaawul, mu ne ma ñëw rek nga tëdd sama wet. Ma ne ko man dama laa rus, dama am sa kersa, parce que nu muy doxalee en fait ci internet bi, te dama ko yàgg di ko wax I need help, I need help, moom mu ne daf may help. Like, come on, this is not fair. Man xale bu jigéen bi li ko dal, man xam naa li ko dal, man duma ko juger, faiblesse am la dox en fait. Dafa metti Pape Mbaye, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg, dañuy am yaakaar nga dem, mais c'est pas normal, c'est pas du tout normal. Xol laay waxee nii ak yow, nekkul question dañoo bëgg a góor wala daal dañ ko bëgg a def nii nii, non.
Bloqué naa ko, na keneen ñëw.
Pape Mbaye, jàppal ma ma yéeg léegi ci, Pape Mbaye, jàppal ma ma yéeg léegi ci live. Maa ngi déglu live, dama ko bëgg a, foofu laa ko bëgg a weeree, dama ko bëgg a weer nii léegi balaa muy wàcc. Waxal ak Kaliphone mu jël ma. Pape Mbaye, jàpp.
Bi Cheikh Ahmed Cissé yéegee di décortiquer ci Makoy, ci la ma ne jàppale ma ngir Yàlla, dama bëgg a weer Cheikh Ahmed Cissé. Ma ne ko man dey lan mooy sa compte? Because man modérateur laa, te nee na day gita ŋaas si, te xam naa ne ki muy gita ŋaasal moo moom làmminam bëy la, bala muy dee yuuxu. Yaa may ma ma ñëw, yaa gën a sikk ñëpp saa saay bee band bi. May ma rek, yow kenn du yow. Ma ne ko lan mooy sa compte? Mu ne ma xaaral, ci la ma bindalee nii diva. Ma ne ko defal demande, ma wër ko gisuma ko. Mu ne def na demande. Man ba tey nag vocalu ma ko, ndax man géemu caga laay joué, man du ma vocal kenn, man caga laa, man kenn du génne sama vocal. Mi ngi nii, gis nga, mu ne nii woow naa kale. Après nag ci la ma, yaa ngi dégg, ci la ma yónnee nag, mu ne ma lii mooy dossier bi waral moom mu am ak Cheikh Ahmed problème yii nag, ay dossier immigration ngi ci.
Sëñ Pape.
Tëjal, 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 ma daanele si, tëjal écho bi. Dossier yi ma yónnee, ay dossier immigration ngi ci, ay problème yu baree baree ngi ci. Mu yónnee ma ci lu baree baree bari, ne ma nag mbaaye mi ngi nii. Ma ne ko yow expliqué ko rek, parce que xaw ma nu mu demee. Fi mu ne mi ngi nii di ma message aat, waaye nii gis nga, mu ne ma paam ngir Yàlla nañ changé sama voix, ma naa nga Sambata Ndiaye. Kon anas das léegi nag, comme yaa ñëw ba fii nag, may sœur tamit, te man nag buggumaa nekk saraxu jàkk, te man buggumaa siif, ndax man bu ma siifee day damay yëngu, àddina dañ may woo, àddina dañ mën a mbaaya bàyyil. Moo tax bugguma daal amate kenn problème, ndax Ahmed Cissé ngi naan nga dem ci Pambaay, Pambaay ñëw ci Kaliphone, day mel ni ñun ñoo joué.
Tuuti Mbaaya.
Waa.
Man li ma wax nga leeral, dégluwaat ma bu baax. Du ma wax lu ma xamul, dama ne.
Damay bañ ñu foog ne man maa ñëw ne ko demal ci yow, yabalu ma ko ci waa.
Mbaaya, man li ma wax yow.
Yow suma nit nga, suma waay nga, séq ñu dara lu dul jàmm ak salaam.
Mais ma rek.
Waaw.
Li ma wax yow loolu nga leeral. Li ma wax, maanaam su ma wax ji danga maa dëggal, dama ne man fi ma commencé ma koy dafa yéeg, ma ne la sangam baa ko aaye woon toog ak man, ñëwaat na muy benn, kon fenami leer na. Ñaareel ba, ndaw si dafa am ci channel bu mu jaar. Yow bi ngay décortiquer ci Makoy, da nga ne sa nit la, lu bari doo ci mën a yegg, mais jigéen moo la woo ci ron, wax la ci Cheikh Ahmed Cissé, yow nga jox ko numéro Kaliphone. Waa, baal ma Mbaye, baal ma rek, baal ma li may wax.
Man boole loolu da nga naan jigéen moo woo Kaliphone.
Waa, soo ma dégloo ba ma daane, bu ma juumee, bu ma ci yeggul nga jubbanti ma. Li may wax man dama ci teg suma tànk ni kayit gu weex, dama xam man li may wax, loo xantuwuma ci lii. Dama ne bi ngay wax ci Makoy da nga cof lu bari, xam nga ne Biram Sangoone Biram, xam nga ci lu bari, mais waxoo parce que da nga ne sa nit la. Man noonu laa nekkee sa nit, ñu sekk teraanga kóllëre yow. Mais ndaw si bi mu la woowee ci man ci digg live, yow yaa ko jox numéro Kaliphone.
Da ngay fen.
Yaa wax Kaliphone na ko wuyul. Lii laa wax, channel bi ci yow la jógee dem ci Kaliphone, mu ñëw ci live.
Déedéet, c'est déglu woo.
Ok, kon num yow loolu nga wane di bàyyi. Yow loolu nga wane
waa déglul maale fan déglu, waa déglul, déglul. Xam nga lu xew?
Moom moo ma ne: "Mbaaya, maa ngi woote ci live Kaliphone bi, jotuma Kaliphone.
Très bien.
Dama am kaa ak Cheikh Ahmed Cissé." Yaa ngi dégg? Léegi moom ba mu woowee Kaliphone ba sonn, munu koo jot, ci la ma woo. Man nag ma yëg ci live bi. Xaw ma moom mu ñëw. Waaye man xamoon naa ni su ñëwee ci yow, yow doo def comme Makoy, yow da ngay taxaw jàkkaarloog moom. Moo tax nee naa ko yow bu yeboo
Sangoone Biram billaay billaay, Sangoone Biram suma géwél bu baax.
Lii la.
Bég naa ci yow. Li ma wax
Waaw yow Yow du def, non, defal naa, non, reetaanu ma de, c'est-à-dire du def ni man, dafa mel ni mënul mel ni man bay def ni man.
Xam nga li ma wax.
Loolu mooy benn. Deuxièmement mooy Non.
Déedéet, yow ni nga amee kersa. Moom ameewu ko Yow li ngay jomb Ahmed Cissé jomb ko parce que yow yaa ngi bañ a wax sa vie
Non, du kersa, du kersa, am na lu may bañ. Man mais bàyyi ma rek, may ma rek.
Déet.
Non, Waa Non.
Déet. Déet. Mbaaya.